Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ak mboolem mbokku téléspectatrices yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, dellusiwaat ak yéen ci jataay bu am solo, fas yéene koo seq ak ki nga xam ne mooy Serigne Djily Abdoul Qadir Ba, di boroom xam-xam boo xam ne àndoon nañu ak moom jataay, mu leeral ñu tomb yu am solo ci fawaidul asrar ak lu làmboo ci biir, nga xam ni doonul ku nekk moo koy maase xam ko, ndax mbirum baatin la, mbirum sekke la, Yàlla moo koy jagleel ku ko soob. Waaye waxtaan noonu ak moom it ci yeneen tomb yu aju ci ilmul jismi, te mooy xam-xam bi aju ci wàllu jëmmi doomu aadama, ci wàllu wér-gu-yaram, te mooy ilmu tibb, te wàllu faj. Ñu dellusiwaat àndaat ak moom beneen jataay bu yees, fas yéenee waxtaanaat ci yeneen tomb. Dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen mbokk téléspectateurs yi, ñu door a dikk ak moom ci laaj ak tontu. Sëriñ Djily, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi min ashaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Sëñ Moussa, ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziyaar yi, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan ak fu mu ñu mën a seetaane ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan suñ borom suñ jataay bi mu nekk jataay njariñ, ndax ku jël waxtoom di la déglu wala di la seetaan ak temps nim ba ak nim amee solo ci nit, kooku war ngaa wax loo xam ne dana ko jariñ, wala nga wax ko loo xam ne dana ko yokk. Kon ñu ñaan suñu borom mu barkeel jataay bi. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Djily Abdoul Qadir Ba, waaye jërëjëf yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp. Du gan ci yéen, toppoon ngeen ko ci jataay bële. Tey nag jataay bu yees la, ñu fas yéenee dikkaat ak moom ci yeneen i tomb ni ma leen ko waxee ci njëlbeen, moom Serigne Djily mi nekk ci Parcelles Unité 3 ci wetu cinéma bi. Mbokk yi, tey fi may dugg ak moom nag dafa di loo xam ni lëmbe na jamono, ku nekk ngi ciy wax, ñu bari di ci wax, waaye al ilmu qabla al qawl, muy da ngay xam door a wax, wala al ilmu qabla al amal, mbaa nga xam soog a jëf, ndax mën a man yi dafa bari. Sëñ Djily, tey damaa bëgg ñu ñëw ci li nga xam ne dafa aju ci alaamaatul jinne, ndax jinne ñi ciy wax bari na, alaama yi ak it naka lañ mën a dëkkeek nit ñi ak it gàllankoor yi mën a indil doomu aadama. Waaye alaama yi laa bëgg njëkk, ndax maay boroom jinne yi moom bari na lool ci dëkk bi.
Alhamdulilah sëñ Moussa, li nga wax am na solo. Mbirum jinne lëmb na jamono ji, wala boog naka jekk sax dafa mas a lëmbe, ndax dafa bokk ci ay mbindeef yoo xam ne ñoo ñu jiitu ci kaw suuf, nga xam ne seen aalam, boo dégg ñu naan wax aalamul jinni ak aalamul insi, maanaam ñoom beneen monde lañ boo xam ne bu doy waar lañ. Bala ñoo waxtaan dugg ci alaamaat yi, dañuy wax dëgg-dëgg lan mooy jinne. Ndax su dee arab day faral di def baat bu ne da koy jàngat ci luxatan, jàngat ko te istilaahan. Bu ñuy wax jinne ci arab mooy loo xam ne al muxtafi tamaman, loo xam ne kenn du ko gis. Moom moo tax arab tudde ko al jinn. Ndax boo jàngee alquran dalay wax falamma janna alayhi layl, maanaam ba guddi gi muuree nga xam ne gisatut moom Seydina Ibrahim, kon al muxtafi tamaman. Fi alquran wax ne wa is antumu ajinnatun fi butuni ummahatikum, fàttaliku leen bis bi ngeen nekk seeni biir ndey di ay doombor, nga xam ne kon booba kenn gisu ko. Kon bu ñu waxee jinne rek ci luxatan mooy loolu. Boo ko jàng ci istilaahan mooy mbindeef lañ moo xam ne Yàlla leen bind njëkk doomu aadama. Wal jaanna xalaqnaahu min qablu. Kon jinne ñoo fi njëkk doomu aadama. Bokk na ci taktal yooyu la alxuraan di wax, ndax alxuraan lépp bàyyiwul dara. Wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan.
Wallahi.
Kon mbir mu doomu aadama di wax rek, alxuraan moo koy gën a wér. Foofu la ñu war a sukkandikoo ci lépp. Ku waxte sukkandikoo ci alxuraan rek mën ngaa juum, mën ngaa wax it sa xel. Su ko defee suñ borom dafa wax ne bi mu nemmee bind doomu aadama wàcc ko ci kaw suuf, Malaayika yi wax ko ne ndax yow da ngaa bëgg a bind doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf. Inni jaa'ilun fil ardi xalifatan qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdi rabbi qaala inni a'lamu ma la ta'lamun.
Wallahi wallahi.
Kon jinne ñoo fi jiitu woon doomu aadama, doon lëmb ci kaw suuf ak a yàq. Suñ boroom yabal ay malaayika, ñii ñu ray leen, ñii ñu alag leen, ñii daw dem géej, ñii daw làqatu ci xunt yi. Jamono boobu Iblis ci benn riwaaya waxoon nañ ne liir la, malaayika yi yéegal ko ci kaw asamaan si, yar ko foofu, mu gis malaayika yi ni ñuy jaamu Yàlla, mu topp leen bañ mujj tudd ko Azazil. Azazil ci loxatul saryaaniya mooy alxaaris. Xañ na buñ toppee foofu day guddal, te xañ na loolu taxu ñoo jóg ci kii bi.
Dëgg la, dëgg la.
Dañuy junj rek ngir nit ñi xam dëgg-dëgg lan mooy continue, xam dara ci jinne daal.
Ci jinne.
Kon loolu mooy jinn. Mu wuuteeg doomu aadama, mu wuuteeg doomu aadama bind, ndax jinne dañ ko bind ci sawara, nit ñu bind ko ci suuf, wala nga ne nit ñu bind ko ci ban, mooy suuf rek. Léegi bu ñuy wax nit, jëmmi doomu aadama mooy contraire u jinne, moom mooy lu feeñ, moom mooy lu feeñ. Fa lamma qada Muusa alayhi al ajal wa saara bi ahlihi anasa min janibi tuuri naaran. Kon anasa foofu ay raa mooy gis na. Kon baatu insi ñu ngi ko jële ci gis, al insi mooy loo xam ne dafa feeñ. Léegi nag ñu ñaari mbindeef yoo xam ne suñ boroom daf leen bind ñoo war koo jaamu, muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, bindoom nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Mu waxaat ci suratu Rahman lam yatmishunna insun qablahum wala jaan, mooy xuurul ayn. Kon ñaari mbindeef lan suñ borom boole yoo xam ne ñu nekk ci kaw suuf, ñuy ñaari dijj bopp ñoo xam ne suñ borom jox na leen xel woo xam ne dañuy tànn xam lu baax topp ko, wala boog ñu topp ab safaan, te bu yowmal xiyaama dañ leen di mbugal. Loolu muy jinne. Ci biir loolu nag Alxuraan ci jëmmi boppam wax na ne ci biir jinne, ci saytaane ci boppam ci jinne la bokk. Saytaane kaana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi, boobu Iblis lay wax. Bi mu waxee loolu mu ne innahu aduwwun lakum fattaxisu aduwan, moom Iblis. Ne leen moytu leen Iblis, na ngeen ko jàpp noonu bu bir, ndax kat seenum noonu la. Wala tattabiu xutuwaati shayatin, yaa ma'shar al jinni wal ins qad istaksartum. Ay aay yu bari la yoo xam ne ñëw na ci Alxuraan, nga xam ne nit ak jinne jaxasoo bi ñu jaxasoo, xam ne nit ni muy jinne ni muy yàqale doomu aadama ak saytaan ni muy yàqale doomu aadama ci zahir ak ci baatin ak ci wàllu jaamu yàllaam ak ci wàllu dundinam ni muy dunde ak ci wàllu relation ak nit ñi ak ci wàllu am-amam ak ci wàllu wér-gu-yaram. Kon loolu lu mat a waxtaane la, waxtaan woo xam ne day tëddu ci Alxuraan, tëddu ci sunna, tëddu ci xam-xamu mag ñi.
Dëgg la.
Bokk ak ñoo xam ne dañuy tëb tëb rek di wax ay xuraafaat. Xam nga taxaw ne am naa jinne, wala taxaw ne damay wax ak jinne yi, nit ñi daw wut si la, ndax nit ñi ñoo bëgg lu kii noonu, lu kiimaan.
Mais foofu sëñ Jili, innahum yarawnahu wa huwa qabilu min haysu laa tarawna.
Loolu la Alxuraan wax.
Kon tey jii maam ñi naan damay gis jinne wala damay nekk ak jinne wala nangam te muy mbindeef ni yow.
Waaw, déet gis. Waa bi Alxuraan waxee ne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum, ñoom dañ leen di gis ak waa këram ak seeni xeet foo xam ne du ngeen leen gisee. Boobu borom xam-xam yi dañ cee wuute. Am na ñu wax ne jinne kenn du ko gis bataatan, am na ñu ne jinne dañ koy gis. Waaye loolu lépp xam-xam boo gis da ci am ñoo xam ne dañ ci def xususiya. Ñi ci def xususiya ñoo la ci mën a wax dëgg-dëgg la ca aju. Alxuraan buy wax laa ci Alxuraan dafa am laa lil muaqqat ak lan ba abada abadiya. Alxuraan bu waxee Muusa innaka lan taraani, doo ma gis mukk fii ci àdduna, doo ma gis mukk.
Alxuraan fu mu tuddee laa rek am na ñum def sette, am na ñum def istisna. Ndax gis nga xadis yu bari yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis Abi Hurayra bi mu jàppee seytaane ci loxoom bëgg koo yóbbu ci yonent bi, jàpp la ko def, waxuma la gis waaye jàpp ci loxoom. Kon foofu benn la foofu. Abdullah ibn Mas'ud tamit mas naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ne sooratul jinne bi muy wàcc booba Abdullah ibn Mas'ud la àndal, bi mu demee rëddal ko ab rëdd na ko bul weesu fii, mu dem wax jinne yi, jinne yi ñëw dar ko, mbooloo mu bari ñëw wër ko. Abdullah ibn Mas'ud nee na maa ngi ciy teg sama bët.
Te moom daawul gis. Abdullah ibn Mas'ud.
Déedéet, bokk na Abdullah ibn Maktum moo daawul gis, Abdullah ibn Mas'ud daana gis. Waaw, kon jinne lu ñuy mën a gis la, waaye nag liñ xewal ci jamono ji laa wax, ndax ku toog am ay jinne moom du toog na man dama toog ci télé bi comme niñ koy wax phénomène bi nga xam niñ koy jële nii, maay borom jinne yi, jinne yi dañ may def lii, loolu dara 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 amu ci.
Waaw, dafa xew, maay borom jinne yi, dama am taalibe jinne.
Loolu moom naa leen ko wax ngeen teel koo dégg, loolu dara dara amu ci. Jinne duñu ay gone yu ndaw yoo xam ne dañ leen di fooyee.
Ndeysaan.
Waaw, duñu ay gone yu ndaw yoo xam ne dañ leen di fooyee.
Dëgg la.
Ba noppit am ay jinne amut solo, ndax jaam la comme yow, jaam la comme yow. Li taxoon suñ borom dina wattali ko jinne yi ak seytaane, dina xamal ne jinne yi inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Nit ci boppam moo yilif jinne, waaye jinne waru koo yilif. Jinne fu mu yilife doomu aadama rek dana ko def loo ab safaan.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ba ci ñi nga xam ne borom rab bi foo ci gis ñu ne kii day faj te sukkandiku ko ci wàllu jinne dana ko def loo safaan. Nit moo war a yilif jinne, waaye jinne warta yilif jinne. Ku jinne yilif rek dana def loo safaan.
Nit moo war a yilif jinne, waaye jinne warta yilif nit. Ku jinne yilif dana la defloo safaan boo xam ni sama borom gërëmu ko, te wal iyaasu billah fu muy mujj ci yow. Kon mbokk yi, dégg ngeen li Sëriñ Jili Abdul Qadir Ba wax, ndax xam-xam daa gën a wóor. Ki nga xam ne dafa jug di wax, mën a wax, am pédagogie wax ba mën a convaincre nit ñi, te bu la nit ñi wuysee amaana la ñuy yittewoo di ko aajowoo ci yow, wallahi azim boo jëflanteeg ñoom duñ ci gis dara. Kon nag am xam-xam te sellal xam-xam bi dafa wóor, te it di ci jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet. Kon numéro yaa ngi noonu affiché ci barre écran bi, mën ngeen koo jël jokkoo ak moom. Sëñ Jili, ñaare jinne bu demee ba jaxasoo nit, wolof di ko wax rab, nga gën ñoo décrire naka lay duggee ci jëmmi nit.
Waaw, foofu li ñu njëkk a war a leeral mooy, xam nga rab moom wolof mooy wax rab, waaye soo jàngee ci téere arab yi, jinne yi dañoo bari. Wax nañ ne mën nañ nit ñi fukki yoon ñi ne ci kaw suuf rek.
Ci ay xeet.
Waaw, bokkut ak ñiy dund ci jaww ji, bokkut ak ñi nekk ci géej gi. Wax nañ ne mamlakatul iblis, nguurum iblis ci géej gi la nekk. Waaw, mat nañ fukki yoon nit jinne. Waaw, fi mu ne am nay jaan yoo xam ne ay jinne lañ, am nay xaj yoo xam ne ay jinne lañ. Moo waral yonent bi daan jël xeeti jaan yoo xam ne nañ leen rey, wala jël xeeti xaj yoo xam ne nañ leen rey, ba ci yàgg mu am yum ci settee. Waaw, am jinne yoo xam ne ci jaww ji lañ dëkk, am na jinne yoo xam ne ci géej gi lañ dëkk. Ñi dëkk ci géej gi ñoo ëpp fuuf ñu ne ci kaw suuf si.
Jinne yi dëkk ci géej ñoo ëpp ñu ne ci jéeri ji.
Géej gi ñu nekk ci kaw suuf si, bu leen Yàlla joxoon ndigal benn waxtu rek mën nañoo jeexal ñu ne ci kaw suuf, rab ak nit ak lépp ñu jeexal leen tàkk. Waaw, léegi nag lu tax wolof di wax rab, lu tax wolof di wax rawaan, lu tax wolof di wax ay àndandoo? Loolu dangay dégg ñu bari ñu ci wax ñoo xam ne daanaka dañuy wax xamuñu ko. Al afrit moo am, mooy koyal jinne. Al afrit mooy jinne yi nga xam ne ñoo ci ëpp doole. Waaw, ndax jinne dafa am ñeent juróomi couleur yoo xam ne maanaam juróomi melo. Kon ñu nit ku ñuul ak nit ku weex ak nit ku xonq, ñoom nañu am na ñoo xam ne al melowu bula lañ yor, am ñoo xam ne melowu ñuul lañ yor, am ñoo xam ne melowu weex, yi xonq, yi doomu taal. Ñi nga xam ne ñooy jinnal azraq, ñi nga xam ne melow couleur bula ñoo ci ëpp doole, te ñooñu sax li ci gën a bari ci jaww ji la ñuy dëkk. Waaw, léegi nag rab ci bopp dooma nit ci boppam nag, maanaam li wolof mooy wax rab.
Rab.
Waaw, rab moom mën nga ne mooy jinnal amir, ñi nga xam ne ñoo faral di jaxasoog nit ñi, loolu lañ tuddee rab, ñoo xam ne ñooy faral di jaxasoog nit ñi, xeeti jinne lañ.
Te ñooñ ci xeetu jinne la. Dëgg la.
Waaw, mooy al amir. Su dee àndandoo mooy al xarin.
Qarin.
Xarin boobu nag Yonent bi ci boppam dafa wax ci xadis ni nit bu ganee àdduna suñ borom da koy boole ak xarin minal jinn wa xarin minal malaika. Waaw, loolu mooy xarin, moom du tàggoog nit fekk mi ngi dund.
Mooy àndandoom.
Ah, mooy àndandoo.
Mooy àndandoom.
Rab nag moom mooy dugg doomu aadama. Moom ngay dégg ñu naan diw dafa am faru rab, wala dafa am coro rab, wala dafa am rab bu koy daaneel, wala am dafa rab bu muy gis wala rab bu muy yëg. Ca rab yooyu dafa bari ay fànn. Am na rab yoo xam ne rabi cosaan la, yoo xam ne ci maam yi ak ci maamaat yi lañ koy jëlee, xam ne ñoo lay topp ci wàllum ndey, ñoo lay topp ci wàllum baay. Kooku dindi ko ci nit du ma ne amul, waaye yombut. Da ngay fexe ba du la dootu ko yàqalate wala mu wàññal ko, dootu wàññi ko.
Mooy rab yi ngay fekk maam daan ko tuural wala di ko defar.
Maam ak daa maamaat, ah, yooyu mën naa bañ a nekk tuur sax, ay rab yoo xam ne day topp maam ak maamaat. Ah, loolu xeet rabi cosaan la, yooyu lañ tuddee rabi cosaan. Na rab yoo xam ne moom day dem nit, dugg ko. Su dee faru rab moom, soo dee góor jigéen ngay gis, su fekkee jigéen la, jigéen nga, góor ngay gis. Loolu lañ tuddee faru rab. Ndax fan yi rek, jamono yële fa am benn as ndaw suñu indi soo xam ne kii bi daf koy jàpp ak bopp bi metti la koy dikkee. Danañ ñëw ci màndarga yi nga xam ne moom lay li muy faral di dugge nit ak li muy manifesté ci nit, yoo xam ne dafay zahir la ak baatin ak manaamiyan. Day faral di jàpp bopp bi metti. Mu ñëwee jox ko garab yi, ma ne ko boo tëddee guddi da nga ko gis. Mu tëddee guddi jëkkëram la ko dikki. Waaw, faru rab bi jëkkëram la ko dikki, nga xam ne ci guddi gi dafa fanaane, nee na damaa fanaane bëreeg moom ci guddi gi ci asamaan, fanaane bëreeg moom ba bët set. Waaw, yooyu ay xeeti faru rab la, dañuy ëppante doole nag. Am na faru rab yoo xam ne neex na dindi ci nit, am na faru rab yoo xam ne ay kuy lañ. Waaw.
Kon lu tax nit ñi ku tëb tëb rek ñu ni diw dafa am ay àndandoo? Kon li nga leeral nii mooy rab bi bokkul ak xarin bi.
Rab ak xarin bokkuñu. Ah, xarin nit ñëpp ko am.
Ku ne da koy am.
Ku judd rek am nga xarin. Ba ci yonent bi laaj nañ ko ko.
Te mooy àndandoo.
Ba ci yonent bi laaj nañ ko ko, mu ne leen waaw ba ci man, waaye man sama xarin suñ borom dimbali na ma, du ma digal lu dul aw yiw. Waaw, nas xadis la.
Ndeysaan.
Waaw, loolu mooy diggante rab ak xarin. Rawxaan tamit moom it nit ñi dañ koy jëfandikoo jubli ci rab. Xam nga wolof dafa bari ay baat yu muy àbb. Rawxaan sax moom baatub arab la, du baatub wolof. Rab mooy baatub wolof wala àndandoo. Rawxaan tamit léeg-léeg wolof dana ko jëfandikoo jubli ci rab, dana ko jëfandikoo jubli ci àndandoo, dana ko jëfandikoo jublu ci malayka yi nga xam ne ñooy xidmal tur Yàlla yi,
Mooy xuddaam yi.
ñooy xuddaam yi. Waaw, bokk la xuddaam mooy rawxaan nawun min al malaika. Waaw, boo jàngee ilmul lasara da nga dégg ñu ne la yaa iilu wala iilu, yooyu ñooy rawxaan. Waaw.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen ko Sëriñ Jili lim ñu faram fàcceel ci jinne ak melokaan yi ak it li nga xam ne noonu lay duggee ci nit ki di ko gàllankoor. Kon nag képp ku ciy wax tey ngeen koy seetaan di ko déglu, seetantal leen ko, ndax damay faral di wax naan wax bu feebaree nopp yi koy dégg ñoo koy faj, ndax wax ju wér tegu ci xam-xam ànd ak tamkiin goo xam ni ku ko dégg di nga ko xam. Numéro téléphone am mi ngi noonu affiché, jël leen ko ngeen jokkoo ak moom ci kàttanu suñu borom. Xeetu jinne, xeetu rab buy nekk ci nit di ko gàllankoor, kum ci ni jàkk ba jëflante ak yow, lum ci mën dana ne waaw, lum ci mënul dana ne la lii kat sama borom dogal na mënuma ci dara. Kon nag waaye nag tegu ci dëgg ak jubal daa gën a wóor. Sëñ Jili, ñu ñëw ci anwaax yi te mooy melo yi nga xam ni xëy na dana ko melow jinne la.
Waa jinne nan la mel mooy wax ci bari na ci, ndax fi mu ne bind iblis bokkul ak bind yeneen jinne yi, ndax xam nga iblis dañ ko sëlb moom ak xeetam. Bind xarin fi mu ne jinne sax day am xarin, fi mu ne jinne day am àndandoo. Waaw, ñoom seen jinne ci boppam day am àndandoo comme nit.
Comme ni nit di amee àndandoo.
Waaw, day am àndandoo, te ñoom seen àndandoo sax duñ leen gis. Waaw, te façon la ci jinne façon yi, dégg nga. Waaye li gën a wóor ci jinne dafa bari ay xeet. Am na ñuy tudde kus kondron, mooy jinne yi nga gis nga xam nii la ñuy toll.
Mais wax ji bari na ci tamit de kus kondro.
Waaw, kus kondron mooy jinne yu gàtt yi nga xam ne ñoom dañuy gàtt, ñooy kudd kus kondron. Waaw, fi am na jinne yoo xam ne dana toll ni comme ni nit di toll, nga xam ne dañuy am bopp, ñaari loxo, ñaari tànk, comme nit.
Comme
Waaw, waaye am nañ ak wuute ndax ñoom seen yaram lépp dafa taqaloo, dafa mel ne élastique, ndax ñoom gis mun shafaaf la, Yàlla leen bind noonu, bokkuñu ak nit. Waaw, bokkuñu ak nit. Ñoom li ci gën a bari, am na ci façon xeeti jinne yoo xam ne dañuy yor comme lu mel ne bind suuf bi day nuru bind xaywaan, am jëm ci tànk yi jëm suuf, bindu rabi àll lay doon. Waaw, li ci kaw xaw a nuru jëmmi nit.
Kaw gi doon jëmmi nit.
Am na xeeti jinne yooyu. Waaw, ñooy faral di, ñoom lañ tudde al xuul, ñi nga xam ne ñooy faral di ñuuma, orof ñuuma la koy wax al xuul, ñi nga xam ne ñooy jommalaate.
Sëñ Jili.
Waaw, am na waxtu yoo xam ne boo ko génnee, rawatina ci àll bi wala xeeti désert yi, ñooy jommal nit, ñooy jommal nit. Waaw, ñooy xeeti jinne yu mel noonu ñooy jommal nit. Ay jekk-jekk gis leen jommi ci, ndax ñoom it dañuy am seen xeeti njabar yi ñuy def. Ñu am seen xeet dañuy waaw seen xeeti njabar yi ñuy def.
Ah, seen xeetu liggéey yu ñuy def.
Waaw, dañuy jommal ni xeeti jommalaat yi ñuy def yooyu ay mbir la, ay bagage, seeni bagage la, ay seeni bagage la yoo xam ne yooyu dañuy jëfandikoo pour jommal doomu aadama. Waaye ñaare pour ñu dajeeg borom xam-xam, ñoom buñ gisee borom xam-xam duñ sawar ci moom.
Dañuy daw.
Waaw, buñ dajeeg nit kese duñu sawar ci moom. Te jinne bala laa mën a jommal sew fit lay jël, mook saytaane ñoo yem. Ku am fit jinne du ko jommal. Waaw, jinne fit lay jël ci nit. Waaw, sew fit bu demee rek nga jommi, mook saytaane ñoo yem ci côté boobu, ci wàllu woowu.
Mbokk yi, déggati naa xam-xam tey, ndax jinne saw fit lay jël door laa jommal, mook seytaane yem. Ci laa doon ñëw far sëñ Jili dugg si. Sëñ Jili, ndax nit ki dem tey am tawat, am gàllankoor, am xeetu jafe-jafe, dem ci ku koy faj, mu koy faj ci jinne te maîtriser wul domaine boobu, ndax bu ci jëlee beneen gàllankoor dana yomba saafarawaat am déet?
Waaw, mbirum jinne wala mbirum rab moom, maanaam ci mboolem li nit di faj ñoo ci ëpp danger. Mboolem li nit di faj ci di faj mbir moom moo ci ëpp danger, moo ci ëpp danger. Dafa am sama benn xarit masa dem ci lu mu tudd dëkk bi, mu demee ñu indi ko benn xale boo xam dafa neewi, xale bu jigéen bu neewi. Yàlla dimbali ko, bi mu ko indee li mu ko njëkk a wax mooy dama koy listixaar ba pare. Bi mu ko listixaaree, ab sëriñam la gént, mu ne ko kii bu ko laal, bu ko ñaanal, lim la jox sa xaalis bi mu la jox sax nanga ko ko delloo. Waaw, benn moom dana faatu wala baayam faatu wala ki koy faj faatu. Waaye nag boo demee ne ko na génn sarax sàngam ak sàngam. Biñ xëyee ñëw ci moom da leen ne delloo xaalis bi, wax leen sarax yi. Buñ ko génnee bañ demee am dafa dañoo dem ci benn sëriñ rek mu faj ko. Bi mu ko fajee fan yooyu, fan yu néew lañ ci teg mu faatu.
Moom sëriñ ba.
Moom sëriñ ba. Waaw, nit ki day am foo xam ne bu fa yeggee feebaram bakkan lay laaj. Waaw, du feebar yépp lañ faj, ndax feebar boo gis rek boo ko teggee am na foo ko war a teg. Waaw, ndax atte xeex la, feebar moom looy mën di wax atte ab xeex la wala nga atte ab xeex. Nga fekk nga koo xam ne ñu ngi koy sonal nga bëgg ko xettali. Léegi nag ndax am nga kàttan gi ak jumtuwaay yi ak matuwaay yi yoo ko mën a xettalee, loolu it ab laaj la.
Sa Jili foofu
Ñi nga xam ne ñooy dëggal laa wax de, waaw, waxuma ñi nga xam ne dañuy tàppale moom, ñi nga xam ne dañuy tàppale moom, ñi nga xam ne loolu moom dara mën leen cee bañ a dikk, parce que ñoom sonaluñ kenn, dóoruñ, fayuñu, xanaa daana suñu borom ni ci am. Xam nga ñëw fexe ba lekk sa xaalis moom jox leen nga dem, moom lu ci am benn benn jafe-jafe, ndax sonaluñ, dóoruñu, fayuñu, attewuñ, xeexuñu. Waaye ki nga xam day def dëgg di jublu ci wàll woowu, maanaam lu danger la, maanaam lu danger la.
Lu danger la sëñ ji, ci laa jëm si, ndax tey jii am na ñoo xam ne bu ñu jàppee télé bi ba yem ci ñun ñuy wax, jombul sax mën nañoo changer, ndax dund nañ ci loo xam ne gëmatuñ ni nit war na mën a faj nangam. Tey ki dund jafe-jafe bu mel noonu wër si ba dajal, ndax yow ñooñu sëñ Jili maam sox mën nañoo ñëw am déet?
Waaw, man moom dama leen di wax ne ni may liggéey, man duma garantil kenn. Man moom nekkuma ki may garantil, ndax damay wax ne Yàlla mooy faj. Nit ki garab lay joxe, waaye Yàlla ci boppam moom mooy faj.
Dëgg la.
Ndax ki ñëw ci yow, fukk yi ñëw ci yow nga jox leen loo xam ne ci lii nga leen saafara, ku mën a ñëw ci yooyu loolu rek nga mën a jaar ak ñoom. Waaw, ndax nit ku ne kuy ñaan wala kuy faj, ñett ñi ñooy ñëw ci yow. Su fekkee li ngay def man nga ko, ñi ëpp ci ñoom seen aajo dana faju. Ah, Dana am ci ñoo xam ne seen aajo lépp du faju, dana am ci ñoo xam ne seen aajo dara du ci faju ci yow. Loolu ci coobere suñ borom la. Waaye nag ñi ëpp ñi ñëw ci yow seen aajo dana faju. Waaw, dana am ñoo xam ne seen aajo dana faju, waaye dana am lu des. Dana am ñoo xam ne nag seen aajo moom du fajoo ci yow, du fajoo ci yow, du fajoo ci yow.
Dara du faju.
Waaye teewul nag dana am leneen lu mu def, doo ko gis nag lu mu def ci yow. Ndax dafa mas a am ku ma nettali, dafa mas a ñëw ci Sëñ Saaliwu, yal na ko Yàlla dura gërëm ak leer, doon ko wax aajo, na ko nag man dem naa fu ne. Waaw, sëñ bi ne ko seen ñaan yooyu moo la indi fii. Waaw, mu ne ko seen ñaan yooyu moom moo la indi fii. Waaw, ñaan noonu lay def, day faj sa aajo wala mu boole laag ku faj sa aajo.
San. Ku faj sa aajo.
Nit ñi nag xamuñu loolu, bokk nag ñi nga xam ne dañuy naxee, wax ma lool, dañu xam ne dañuy naxee moom, moom ay naxaatakat lañ.
Dëgg la.
Waaye ki nga xam ne moom dëgg lay def, xam ne boo ko joxee bu ñëwee dana wasloo xam, ala kulli haal da nga gis dara, wala boog mu am fu mu la fare.
Dëgg la.
Waaw, su dee ci wàllu faj nag moom, nga xam ne moom ay tegtal ngay jëfandikoo, moom bu ko xoolee ba ne lii mën naa ci dugg, moom boo li ci gën a bari bu duggee dana ci am ndam. Gën a bari, ndax bari na ñoo xam ne